Ñi ngi lay nuyuwaat.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Fala taxlama nafsun ma uxfiya lahum min qurati ahyunin jasaan bima kaanu yaxmalun. Maa ngi lay nuyu Alaaji Sa Njoogu, di nuyu mboolem ñu bokkal plateau bi, di nuyu képp ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla mu yokk wéram ak man-manam ba lim yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba lépp mu def ko na mu ko bëggee. Di ñaanal sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaanal sama wayjur soxna May bintu Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaanal sëriñ Jiili Mbàkke Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, sëriñ Muudu Haysa Mbàkke Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, sëriñ Abdou Samad, sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Xaadim ak mbooleem njabootuk sëriñ bi yëpp, ak sëriñ Habib Diop, sëriñ Xaadim Diop. Di jaale nag comité Murit Sadibou Touré. Sadibou Touré waxtaankat la woon boo xam ne ci waa kër sëñ Touba yi la bokkoon, daan waxtaan, nekkoon taalibi Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fàllu. Xam nga saa dafa am ñoo xam ne maanaam amuñu, bu ñu amee ay fonction yu ñu am tamit, maanaam kenn ñoom daal boo tuddee sëriñ Touba tudd leen, boo tuddee yoonu Murit tudd leen. Ku mel ne Nganda Mesere, ku mel ne maa ngi leen koy jaale ñoom ñooñu nag, muy Nganda Mesere, di ko jaal Busra Sàmb ak sëñ Saliou Seck alxuraan, sëñ Mam Mor Mbaay, sëñ Am Diop ak sëriñ Saliou Samb ak mboolem daal ñiy waxtaane sëriñ Touba ñëpp, sëriñ Moustapha Sow doomi sëriñ Saliou Sow. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom seen yëngatu yëpp daal mooy jottali daxawab sëriñ Touba bi. Kenn ci ñoom nag muy sëñ Sadibou Touré mii dafa génn àdduna. Ñu ngi koy jaal mbooleem comité murid bi yëpp. Te di leen di ko ñaanal Yàlla lim daan ñaq di ko liggéey ci yoonu sëñ Touba bi, Yàlla na ko jariñoo fa mu nekk te fa mu jëm dàqal ko fi mu jóge.
Amiin.
Di nuyu bu baax Moulay Assis Guèye ak maître Mame Adama Guèye ak di dem ba Baxdaat ca Thiès, di nuyu sëriñ Xaadim Lo Gaydel, di ko jaal itam Muudu Maamun Lo Gaydel bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, am na solo. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ginnaaw bi ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaal bu baax a baax ki nga xamante ni kii mooy njabootu Imam Ndaw nga xamante ni bii bawoo na fi. Coow li nag nekk loo xamante ni bii daal bi nga xamante ni bii yëf yi am na, ku ci ne mi ngi wax ba tey rek. Defe naa ne am na ñu doon wax naan xaw ma Karim Xrum Xax, xaw ma téye nañ ko, xamuñu nag luñ ko téeweeg yooyu. Am na ñoo xamante ne bi ñu ngi doon expliquer lool. Ñu gis ni coow li nga xamante ni bi ginnaaw bi imam demee, waaye tamit wàcc na fi ay coow yoo xamante ni ñii ñi ngi wax naan waroon nañ koo yóbbu, waaye njaboot ga bañ, ñii ne nii et cetera. Noo jàngatee li nga xamante ni bi xew na ginnaaw bi nga xamante ni bi lii am na?
Waaw, di jaalawaat rek comme ci liñ jóge nii, sëñ Basiiru Gay bu njaareem, dama ko fàtte, maa ngi koy jaale bu baax sëñ Sadibou Touré moom. Di jaale mboolem comité Sénégal gépp, ndax imaam moom imaam moom Sénégal la woon.
Waaw.
Imaam moom sénégalais yi la woon tamit. Imaam moom l'islam la woon, imaam moom der bu ñuul la woon. Ndax ku ko xam te daan ko topp rek, xam nga ne nit la koo xam ne yii ma lim yëpp, muy nekkub jullit, nekkub sénégalais, nekk as gor, yooyu yëpp dafa daje woon ci moom. Ba noppi feeroon lool nag ci diine yi lislaam ak di ci woote, di wane ne mooy yoon wi gën. Te mës a yaakaar ne tamit ci ngëm-ngëmam ba boo ko dégloo da ngay defee ne suba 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 war nañoo mën a appliquer maanaam chariatul islamia ci dans le monde entier, parce que ngëm-ngëm boobu la doon doxee, courage boobu la doon jox képp ku koy déglu. Nekkoon nit koo xam ne tamit lim découvrir woon ci xeeti xam-xam ak xeeti langue dafa bari. Dama koy wax toujours ne moom ak Cheikh Mouhidine Samba Diallo bari na l'islam dañ leen a bari léwut, looloo tax dem gi metti. Ndax am nañ, bari nañ ay imaam gaa, bari nañ ay sëriñ gaa, bari nañ ay sëriñ daara gaa, bari nañ ay waxtaankat, waaye ku dajale woon lim dajale ba noppi, amoon fit wi mu am ba noppi, amoon courage jóg di ko dox. Ndax ñun am nañ ay boroomi xam-xam, waaye ñu ci baree bari dañoo yaakaar ne seen xam-xam bi maanaam ci wax ci diine rek la war, ci la war a yem. Maanaam amuñu yëg-yëgu ne dañoo war a wax ci àdduna.
Waaw.
Ñu bari am nañ ay kilifa yi bari ci ay imaam ak yu mel noonu, waaye jàpp nañ ne ñoom dañ leen a Yeew ci sax imaam bi dañ naan daa noppi du wax. Moom de du génn, nga toog ci benn ruq. Ñu nax la ba nga noppi, nax la ba nga toog. Di seddoo dëkk bi, di iskante waa dëkk bi, te teewut doo ci sañ a wax. Fu ñu toll naan moom sax daa noppi, moom du wax dara, moom du génn télé, moom du def nangam. Bu ko defee PS yooyu yëpp nga xam ne àdduna da koy sànni nit ki, yooyu yëpp imaam daf ko jéggi woon. Kon nag moom bëri le wuñ ko woon, looloo taxoon xajoon na fii ci kaw suuf. Te itam di ko fàttalikoo bu baax rek moo xam Sidi Lamine Niass. Waaw, nga ñoo bokk seen bisub talaata. Talaata bi ñu yeewoo ñu ne ñu Sidy Lamine Niass jóge na fi.
Waaw.
Talaata bu mel noonu rek lañ amaat bi ñu yeewoo ñu ne ñu imaam jóge na fi. Mu nekk koo xam ne tamit li ko daloon ci wàllu kaso lépp dañ koy jàppe ay nattu rek. Ndax sëñ Touba nekkoon na Bawal.
Waaw.
Di jariñ waa Bawal. Waaye bi ko tubaab bi jëlsee am ak moom 33 ans ci la nekk njariñul Afrique, nekk njariñul àdduna. Maanaam moo yaatal turam, yaatalub daxawaab. Imaam tamit nekkoon na imaamam Kawlax, daan jëriñ waa Kawlax. Mais bi ko tubaab bi jël, bi ko tubaab bi sax laa mën a wax, mooy tubaab bi ñuulee ko jël.
Tubaab bu ñuul.
Tëj ko 33 mois. Sëñ Tuubaa 33 ans la tëdd, moom 33 mois la tëdd. Bi mu ci jógee tamit ci la nekk imaamum Sénégal. Sénégalais yëpp découvrir ko, xam ko. Kon yooya tamit suñ borom lu mun róole la. Mu jógewaat ci àdduna itam ci weeru safar wi nga xam ne dafa nekk weeru Sëriñ Tuubaa ci saaxir ak ci baatin. Kon nag loolu lépp dafa nekk ay tolloole yoo xam ne dafay nekk loo xam ne dafay rafetal njortu ci nit ki. Xam naa nag mu am lu ci mën a nekk buñ jaalee ba noppi, li ci am solo te tax ñuy wax mooy njàngat yi ñu ci mën a jëlee.
Muy Yàlla.
Benn bu njëkk bi mooy dañuy wax fii ci Sénégal ñun, xaw ma Yàllaa ko waxam déet, ñu naan juróomi àttekat yoo jël ñett ña sawara lañ jëm. Ñun waa Sénégal yoo koy wax. Waaye xam naa ne boo moytuwul juróomi journaliste yoo jël fii ci Sénégal it ñett ña sawara lañ jëm. Waaw, ndax Alxuraan daf ne in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Waaye imaam mii, man mii di wax ak yow, mas na maa gëm ne imaam terroriste la.
Ah.
Waaw, mas naa koo gëm. Te yow mii boo moytuwul gëm nga ko, keneen ak keneen gëm na ko.
Man mii daal
Waaw, biñ koy doog a jàpp. Ma déglu ci RFM, dama koy wax sax.
Waaw.
Ca bisu audience ba. Ñu ne daa yor ay téléphones yoo xam ne téléphone satellite la. Ñu fekk 8 millions, 8 millions d'euros. 8 millions dollars ci biir néegam. Ak ay armes. Kooku kuñ ko jàppee, buñ ne laa terroriste la, war nga ko gëm. Waaye ay la yéwén loola ñu waxoon lépp dara du ci dëgg. Voilà, fii damay wax ne démb rek maa ngi koy wax nit, ma ne ko Sénégal.
Waaw.
Ku gëm ne imaam terroriste la.
Waaw.
RFM la ko wax. Ku gëmul ne imaam terroriste la, Sidi Lamine a ko wax.
Waaw.
Waaw, Sidi moo ñëw fekk ñëpp gëm ne imaam ab terroriste la, mu ñëw ne leen déedéet.
Waaw.
Tegaat lépp ci taabal ji. Journaliste yaa ngi fi woon, kenn demut démentir ne li ñuy wax ne dañoo fekk ay arme biir këram du dëgg. Journaliste yi waxaluñ ko ko de.
Waaw.
Ñoom dañ koo waxal ne ko da ngaa yoroon ay arme. Li ñu waxoon ne daa yor ay 8 millions d'euros, journaliste yi benn télé deful ay journaliste investigation, kenn ku dem ne loolu ñu ko waxal du dëgg, amut. Sidi Lamine a taxaw neen sénégalais yi li ñuy waxal imaam Ndaw naan daa yorub xaalis du dëgg, yoruti arme, yorut dara, dañ koo tooñ. Dem ba sénégalais yëpp tàmbali di ci ñëw, ba dem ba nag mbir mi leer nañ. Kon nag te bi mu génnee kaso kenn demut baale ju ko àq, foofu lañ ko bàyyi mu toog. Te nag as gor, rey as gor du jël fetal jam ko mu daanu dee.
Déedéet.
Loolu du rey as gor. Ndax bu dee day continuer dund. Waaye rey as gor mooy nga jël tuuma yu bon ne ko ko tépp ci kawam mu taq ci deram.
Waaw.
Foo ko defee as gor rey nga ko, ndax bu continuer dundit dee na.
Waaw.
Kon nag ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii di ko taqal, di ko xas, di ko defal ay revue de presse yu ñaaw, di ko bind ci seen article yi imam terroriste. Bu demee ba mu leer leen ba état bi bu ko jàppoon wax ne dañ koo tooñ. Ñoom waroon nañu bind benn article jéggalu ko. Wala sax ñu profité ci deewam gii ñu jéggalu ko. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi ne xiim, te koo ci wax fii ne wax jii ma wax tudd RFM dong. Boo moytuwul waa RFM naa lu tax mu ñuy tudd ak lu tax muy wax nangam ci suñ kaw. Te buñ bëggee wax ci nit ñi nag, li ñuy wax moom day woyof toy.
Waaw.
Wax nag lu mu diis diis ci say kaw. Ndegam buñ la tuddee di la wax lu naqarit day diis. Na nga xam ne booy wax nit ñi lu naqarit noonu la diise. Nan waxtaane waa réew mi te bàyyi tuumaalante bi.
Waaw.
As gor kenn du ko taqal.
Déedéet.
Loolu benn la. Bi ci des mooy président Macky Sall.
Waaw.
Gis naa ko mu jaale Gorbatchev ca Russie.
Gorbatchev, waaw.
Def ay tweet fu ne. Dem France, dem ca Charlie Hebdo.
Waaw.
Lépp def na ko fi. Imaam gaañu na, defut tweet. Waa APR, gouverneur, préfet Kaolack, kenn tegu fa tànkam. Tama jàpp ne nag bu dee benn yoon.
Waaw.
État Sénégal reconnaître na ne ñun de état Sénégal tooñ nañ imaam Ndaw. Jàpp naa ne nag tooñ googu rek waroon naa tax ñu profité ñoom itam ci dee gi.
Waaw.
Ñu maslaa ak moom. Benn mooy Macky Sall su bindoon tweet, xam na ne loolu mooy actualité ci Sénégal.
Waaw.
Li naqari sénégalais yi keroog ca bis booba mooy faatuk imaam. Réseaux sociaux yeeg koo déglu ñaar ñoo seen ñuy wax ci loolu lañ doon wax.
Waaw.
La mobilisé woon ci am mbooloo du ay Gambien, duñu ay Malien, ay sénégalais lañ. Kilifa nag bu nekkee cim réew.
Buñ la laa yaa jiite réew mi, da ngaa war a jiitu nit ñi. Li nga jiitoo nit ñi nag mooy yaa jiite. Li nga maanaam jiite gi jiitu lay war a firi.
Waaw.
Waaye boo yemee ak nit ñi, kilifa day wax ne ku ma mere ma neexal ko. Loolu mooy kilifa. Waaye ku ma mere ma mere ko, kooku du kilifa.
Déedéet.
Sëñ Moussa Ka way na sëñ Touba ne ko ñi ko bëggoon seexal na leen. Ñi ko bañoon neexal na leen. Ñi xaddi woon ñaaxaat na leen. Bañ jël si ànd xarnu bi. Njiit noonu lay mel.
Waaw.
Boo yoree ab parti politique ba ci tariixa lépp, loolu mooy politique. Mooy ñi la dumooyu wan la gannaaw noo leen di ñoddee.
Waaw.
Waaye yonent bi sax boo ko masaan dumooyu tey xam ne liggéey bi ci yow la nekk, kon mu tàmbali di la nooyal, di la nooyal ba nga ñëw. Waaye kaay ma mere nga, ku ma mere ma mere la, ku ma xas ma xas la, ku ma bàyyi ma bàyyi la, loolu du dox yi nu njiit. Njiit day jiitu, te jiitu nag mooy da ngaa war a wuuteeg nit ñi.
Dëgg la.
Léegi nag imaam bu demee ba yow bu fekkee yaayi Xalifa Sall gaañu na fi, nga mën a jóg dem jaale ji ko.
Waaw.
Yaayi Xalifa Sall mooy yaayi Xalifa Sall de.
Waaw.
Waaye gën te doon imaam ci ab sénégalais, gënu koo doon kilifa ci dëkk bi.
Déedéet.
Kon nag waroon naa mën a bind tweet. Bu ko bindoon, waa APR yi danañ mën a bind jaale. APR Kaolack ñoom mun Njaay Raxma ak ñooñu def seenu délégation dem ca denc ba. Suñu yeggee yi gis nga wax sew yi ñu fiy wax yëpp, bañ naan jël si nañ Karim ak yëpp. Suñu yeggoon ànd ca denc ba, joxe seenum njaal, buñ paree yu bari fii Sénégal la, lu bari xaju fi. Ousmane Sonko ak Mimi Touré li ñuy clashante lépp, bi fi Mimi faatulee, Ousmane daa dem ba këram jaale ji ko. Loolu mooy Sénégal. Mais nit faatu, sénégalais yëpp di ko métti lu ngeen ne tekk, mel ne kooku dëkkut ci réew mi, di ko jéem a ignorer.
Waaw.
Loolu amul solo, rawatina nag bu doon ko intelligent. Man Macky Sall dama koy wax ne xanaa damaa yaakaar ne ñemewu la nekk nit koo xam ne day jëf te du tàggoo. Waaw, parce que lim nommé ci conseil bari na. Kon mi ngi laaj ay conseil. Waaye maa ngi koy wax ne ko ñi muy jël conseil ci 2 at yii, na leen faji baa mu dàq leen.
Waaw.
Wéruñu.
Na leen faji.
Faji baa mu dàq leen. Parce que liñ koy def loo ay affaire u jàgg rek lañ koy def loo.
Wéruñu. Conseil wérul. Affaire
Mooy dañoo guerrier ba ëpp quoi. Affaire guerrier.
Affaire jënki.
Janki dañoo jënki daal, guerrier rek lañ koy def loo.
Waaw, jënki.
Parce que yow tey bi imaam feebaree, Yàlla dogal na soxna Marième Faye yëg na ko.
Waaw. Waaw.
Doon ci bëgg a def lu baax. Coow la amoon ca mbirum kaso yaak mooy conflit yi amoon rek. Dem di topp di topp ba nar ba yàq jëf jooju, jëf ju baax jooju soxna si naroon a def. Kon kii président dafa war a ne ah ñii de kon am na luñ ma jàppal. Ndax nit bu demee ba feebar, sama soxna ñëw bëgg leen a dimbali, ñu ne doo ñu dimbali rek, kon am na luñ ma jàppal.
Waaw.
Kon nag bu lii amee, ah kon xaaral ma profité ci wane ne man de jàppaluma leen dara. Su ko defee ñoom duñ ma jàppal dara.
Waaw.
Waaye bu loola amee nga continuer def nii nga def, loolu day continuer coow te du ko defar.
Dëgg la.
Voilà, yooyu ñu ciy wax nag naan hôpital baa ko def nangam ak loolu lépp moom wax dëgg Yàlla jërul di wax ndax loolu amul.
D'accord.
Nañ am confiance bu baax a baax ci suñu état.
Ci suñu état.
État nag mooy sapeur pompier yi, mooy police, mooy hôpital yi, loolooy état.
Yi, waaw.
Bokkut ak Macky Sall, bokkut ak yooyu def dara.
Dëgg la.
Fii Sénégal ku fii feebar ñi lay pikir ngay dee ak yooyu, loolu yëgguñu foofu daal.
Waaw.
Ay médecins lañ yor yoo xam ne seen liggéey la ñuy def. Nañ am confiance ci état. Te yenn wax yu baree bari nañ ko génne ci suñu diggante. Ay politique àggul foofu daal.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, wax ji am na solo ca la nga xam ne moom nga yëkkati conseil yu Macky Sall yi nga ne nañ leen faji wa ilaa ñu dàq leen. Kon defe naa ni buñ leen faj nañ leen yóbbu foofa ca dalal xel. Cheikh Bara, macha Allah, léegi dañuy ñëw ci point bi nga xam ni moom la ñuy wax point Badio Camara. Badio Camara, dégg naa maam Biram Waaj def ci kii bi ngeen daal ne président da ko rënkoon rënk. Voilà, léegi yow Badio Camara boobu expliqué woon nga fi wax ni Badio Camara mbaadu moom la ñu bëgg a jox li nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbirum njiital conseil constitutionnel. Loolu waxoon nga ko ci mbir mi nga xamante ni moom mooy mbiru Badio Camara. Voilà, macha Allah, gars yi ñëw nañoo ak safar gi, macha Allah, am na solo. Léegi yow Cheikh Bara, bi ngay wax mbir mi, di wax mbiru Badio Camara boobu, nu yëf yi demee woon?
Waaw, xam nga le 26 ca weeru juin ci 2021 waxoon naa fii ci comme ci plateau bi nii ñuy waxee rek ci jàngat. Ñu ne woon Badio Camara de indi nañ ko. Indi nañ ko conseil constitutionnel. Li ñu jublu ci indi gi mooy ñu jël ko, def ko président conseil constitutionnel. Suñ ko defee, jamono bi ñuy toll ci mbirum lijjanti troisième mandat, moom mooy bara armée bi Macky Sall bëgg a teg pour def troisième mandat. Jàpp naa ne nag loolu Yàlla dogal na la ma waxoon ak li am dëppoo na. Ndax gis nañ ne fal nañ ko. Malgré que moom dafa jeexaloon. 65 ans bi mu ko amee dafa waroon a arrêté. Ñu def ab loi ngir wate ko mu toogaat continuer. Moo mujj foofa tamit.
Waaw.
Ci foofu ci sees bi. Te jël nañ ko jiital ko. Te ñu ko fa jiitoo nga fa, ñu ko man ni mu ko mënee nga fa baa ñu ko dàq. Ñu jël leen teg leen fa.
Waaw.
Loolu nag bu amee xel dafay teey.
Ci ne est-ce que kon du dañuy njort ak a yaakaar dafay bëgg a am. Loolu nag li ma ciy dellusiwaat du bari. Parce que ba ma ku seetaan vidéo bi ba ma ko waxee ba noppi, bari na lu ma waxoon Badio. Matul ñu ciy dellusiwaat. Ndax nit moom am naa ci nag ñaar yoo xam ne rek dama koy waxtaan, dama koy wax.
Muy ban ak ban?
Benn bi ci Badio la jëm directement.
Waaw.
Beneen bi ci des nag ci sénégalais yépp la jëm, mooy képp koy ànd ak nit yaa moom wax ji. Bi jëm ci Badio mooy.
Waaw.
Am liggéey na ba Yàlla dogal mu am 65 ans.
Waaw.
War a retraité dem defari digganteem ak boroomam. Macky Sall ne ko doo jaamu Yàlla.
Waaw.
Doo dem defari sa diggante Yàlla, kaay defaral ma fii.
Kaay defaral ma.
Signal la, continuer la, nga continuer di liggéey. Jàpp naa ne nag 70 at muy 70 ans, képp ku ko am.
Waaw.
Maanaam boo jubluwut ci yàllaat war ngaa xam ne jot na nag. Kon nag suñ continuer di la continuer loo waat loo xamante ne dafa sori Yàlla. Kooka bëggut nga jaamu Yàlla, daa bëgg nga jaamu ko.
Waaw.
Dégg nga? Te nit du jaamu nit.
Déedéet.
Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy ñim nekk ndooloon ca wàllu justice. Demba Kandji lay wax.
Waaw.
Jubóowuñ mook Badio.
Mook Badio.
Waaw, te daa jàpp ne Badio da koy jaxase ak président. Waaw. Pape Omar Sakho.
Waaw.
Jubóowut ak Badio.
Jubóowut ak Badio.
Daa jàpp ne Badio da koy jaxase ak président. Kon ñoom ñamiy liggéeyandool.
Waaw.
Kontaanuñ nekk gi mu nekk ci wetu président, ndax dañoo yaakaar ne boppam la fa nekkal. Bi ci des mooy biñ ko falee.
Waaw.
Sénégalais yëpp dañoo jàpp ne lii la, lii ma wax ni sànq mooy fexe ba am troisième mandat, loolu tax ñu fal Badio. Waaye xam nga ak pal ci Sénégal, bu ñu la falee, sa waa kër ak sa njaboot dañoo war a kontaan, ku ne noyyiwaat ne xéewal dikk na.
Waaw.
Badio nag jàpp naa ne xaw ma danaa ko mën a wax ci kaw. Bu ma ko mënoon a gis ci suuf.
Waaw.
Ci suuf laa ko koy wax, waaye xawma ko xam.
Waaw.
Waaye bu waxtaanoon ak waa këram.
Waaw.
Dana xam ne bari na ci ñoo xamante ne buñ tëddee duñ nelaw.
Waa kër Badio.
Badio.
Ñoo xam ne buñ tëddee duñ nelaw.
Waaw, wow, buñ tëddee duñ nelaw.
Ah bon?
Badio moom ci boppam.
Loolu noo ko xamee, Cheikh Ba?
Xam naa ko. Te moom na wax ak waa këram.
Wax ak waa këram.
Waaw, àdduna gis nga am na koo xam ne soxnaa ma.
Soxna Badio.
Waaw. Du bari doom, waaye boroomi àndandoo la, boroomi mbir la. Na dugg ci néeg wéet ak moom digganteem ak Yàlla, ne ko loo gis ci sama fal gi. Kookee ndaw soosu du tëdd ba bañ falee Badio ba léegi. Du tëdd mukk ba nelaw. Parce que am na lu mu xam. Te su ko ko laajee dina ko ko wax. Ndaw su ndaw la, soxnaa ma te bari wuti doom. Bu ko ko laajee dina ko ko wax. Te la loolu mu koy wax noonu, wallaahi dëgg la. Te loolu digganteem ak dama ne su ko loolu jàllee, na woo ay doomam moom.
Ay doomam.
Waaw.
Doomu
Doomi Badio ci boppam na leen woo ne leen lii ñu ma fal.
Waaw.
Lu ci seen xalaat, ku ko ci nëbbul dëgg.
Waaw.
Di nga ko ne ànduma ci te bëgguma nga nekk ko. Jàpp naa ne nag falu goo xam ne yow doo nga yaa tëdd nelaw, sa waa kër ñi la bëgg ñëpp ku tëdd lu nelaw.
Waaw.
Loolu du fal.
Du falu.
Du falu. Loolu moom na ko tudde lu ne ba mu des falu. Falu moom da ngay nelaw kontaan. Waaye falu goo xam ne sa soxna du nelaw, say doom du nelaw, ñi la bëgg ñëpp seen fit yaa ngi fii.
Waaw.
Kooku du falu dara. Dégg nga?
Waaw.
Bi ci des mooy doomu aadama moo war naa mën a yarom xar ba mu màgg ba toll ni mu war a toll, nga rey ko.
Waaw. Waaw.
Kooku mën naa nekk. Mais doomu aadama doo ko jur, defar ko ba mu toll fi mu war a jariñ àdduna, nga di ko yàq. Ñun amulu àdduna luñ ko mën a jariñ.
Waaw.
Lu dul jur fi nit. Gis nga li nga fi lekk, li nga fi naan, oto yi nga fi war, du dara ci àdduna.
Waaw.
Boo fi jógee keneen di ko def. Xam nga lan mooy réussiru àdduna ak lan lañ bor bi ñu yoreel àdduna, nga xam loolu dong lañ mën a defal àdduna mu safe. Mooy former doomu aadama joo xam ne da ngay dee bàyyi ko muy doxal àdduna bi. Loolooy tax àdduna continuer. Comme ni ay way juróom farloo ba tey moom mu toog doon lim doon. Noonu la war a farloo ba ëllëgee mu jur ku toog fi président Macky Sall toog.
Waaw.
Wala mu toog mu jur koo xam ne fi mu toog tey moom kooka dana fa toog. Mais su fi jógee ay doomam doonuñu dara, moom daa échec àddunaam. Te nag dafa am loo xam ne boo juree ay nit, yor leen, jàngal leen bañ toll ci tekki war a jàkkaarloog àdduna. Ngay seen bàyyi te mënuñoo dindi bàyyi gi. Ngay def ci penc mi loo xamante ne fu ñu dem kuñ nuyu ne ko Camara, xam nga maanaam def ci penc mi loo xam ne bu ëllëgee luñ bëggati.
Waaw.
Xam nga Nafi Ngom Keïta doomam a ngi politique.
Waaw.
Fu ko neex lay daagu. Parce que kenn du tudd yaayam ci ko di tudd naka su dul noonu. Noonu yi nag war na ko wutal ay doomam.
Waaw.
Ndax ñaan na Yàlla xanaa ëllëg doomam toog fi Macky Sall toog, baa mu toog doomam toog fi mu toog.
Waaw.
Te am na jëf yoo xam ne boo ko defee ci penc, doo nuyu nit mukk ne ko Camara laa sant, lu dul xel mi demut ci ne lu mu bokk ak Badio. Soo bokkee ak moom, loo mën a doon soxlaatu la, ndax danaan dangaa bokk ak Badio.
Waaw.
Soo bokkut ak moom mu ne ah kon mën naa am dañoo bokk sant, waaye melut ne moom. Dafa am loo xam ne adduna ci boppam moo ko jëru.
Waaw.
Noonu la mbir yi tëddee. Su ko defee musumaa gisit. Moom am na 70 ans.
70 ans nag musuma gis jenn doomu aadama ju ko am. Maanaam di tàbbi ci loo xamante ne mën naa jur rey ay doomu aadama. Maanaam di wut bàkkaarub rey nit. Ñi am juróom-ñaar fukk rey nit.
Wut baakaaru rey.
Parce que bu fekkente ne Badio Camara dafa nekk président conseil constitutionnel. Macky Sall ñëw ne ko damaa bëgg a nekk troisième mandat tam leer ko ne waru koo doon mu def ko. Ku fi dee balaa Yàlla àtte Macky Sall dana ko àtte.
Danaa takal.
Badio Camara ci boppam du dugg àjjana mukk lu dul dana lijjanti bakkan yooyu.
Badio Camara.
Par benn par benn. Te nag man na dem xool ñi nga xam ñi maaseel te ñu am juróom-ñaar fukki at. Ba xam kenn tal na cee participer ci luy rey nit. Ku am 70 ans da ngaa war a dem jaamu ji Yàlla, defar sa digganteeg sa borom. Waaye waratoo desal ci àdduna loo xam ne ay bàkkaar yu lay topp la. Te nag képp kum dugal bàmmeel. Di bu fi jëlee décision boo xam ne bala kum ku xam ne yow xam nga waaye ngi nii di dawal motoom tey ci kaw tali bi. Kenn yorob taxi, kenn nga ne toog ci machine am di ñaw. Tey jii maanaam benn jëf bu Badio def mën naa tax ñooña jóge ci seen kaw moto yooyu dem ci biir bàmmeel yi. Loola nag doo ko def ba noppi di romb Yàlla yi dugg àjjana te Yàlla réglé wu ko. Nan delloo si waat yëf yi ci kaw yoon. Dégg nga? Adduna tamit nit ñi dañuy jàpp ne dañuy xaritoog yow, man président sama xarit la, mënuma koo bañal nangam. Déedéet. Gis nga président bu dee sa xaritit bu la falee mayulu ko, saraxulu ko. Man wax naa ko ministre yu bari. Ne ko man mii bu ma Macky Sall bëggoon defu ministre mënu ko. Su ma bëggoon def président conseil constitutionnel mënu ko, ndax damaa jàngiwut ba jàng jotee. Yéen a juddu jàngi ba jàng jotee, concours ba concours jotee, bu falu jotee yéenay falu. Kon kenn mayu leen fal gi, bu du woon Macky Sall di keneen dong. Voilà. Mais nag yéen da ngeen a yaakaar ne ku leen fal rek maanaam da leen koo sarax ba lu mu leen santate da ngeen koy def. Te na nga xam ne nag képp koo naan du ma la bañal dara. Gis nga président Macky Sall am na lu muy bëgg ci soxnaam Marième Faye du ko am. Waaw.
Lu muy bëgg.
Da ngay am loo bëgg ci sa jabari bopp jii te doo ko am.
Ah bon?
Da ngay jur doom, da ngay jur Amadou Sall muy sa doom, nga ne ko jaaral nii, la nga bëgg du ko def. Loolu àdduna la. Kon nag nit ndegam da ngay mën a takk jabar doo ci am li nga bëgg lépp. Am doom doo ci am li nga bëgg lépp. Mënoo am xarit am ci li nga bëgg lépp. Voilà. Il faut ñu delloo si waat xel yi te wattandiku yenn mbir yi ndax àdduna jëru ko.
Dëgg la.
Voilà. Bu loolu jàllee nag.
Waaw, Cheikh Bara, waaw.
Kon côté boobu mën nañ ci tënk lool.
Temps baa ngay Tënk nga Cheikh Badio.
Nañ ci tënk lool rek mu jeex. Waaw, damaa bëggoon daal beneen point bi ci des. Maa ngi koy wax fan yi ci benn site. Mooy nit ñi nan mooy tandikoo doon baleeg duus.
Baleb duus.
Duus ci bépp ànd buñ mën a ànd. Gis nga àdduna.
Bale duus mooy lan? Waaw.
Waaw, loolu dama koy wax. Parce que li xew ci semaine bi yëpp loolu laa boole rek. Waxuma ak kii nag, parce que baat yooyu moom du ma ko jëmale ndax sama kilifa la. Mat na ma bàyyi ba maam. Waaye àdduna xam nga nit ñi damay wax ci ànd rek. Entièrement. Gis nga baleeg duus. Nit day nekk ci kër dem bañ jàppee la baleeg duus te doo ko yëg.
Ah bon?
Waaw.
Kër.
Waaw.
Bale duus, waaw.
Xam nga duus boo fa demee bale gi nekk ci duus bi moom di bale duus bi. Daa yaakaar ne borom kër gi amul geneen bale. Parce que fi mu nekk moom rek a fa ne.
Waaw, wax dëgg moom dong.
Waaye xamul ne daa génn duus bi rek, waaye waa ji am na feneen. Dégg nga? Te suñ la fi nga nekk moom booy bale duus bi da ngay kët kët yi di bale ba mu set. Nga ne kii man rek la am.
Waaw, ndeysaan.
Waaye su paree ci bale gi, doomam bu la jubee bëgg laa laal mu ne ko bu ko laal.
Waaw waaw waaw.
Su juumee ba laal la mu ne ko dama raxasu ji. Ku la jëlee ci duus bi yóbbu la ca saal ba mu mere ko ne ko delloo ji ko.
Waaw.
Ku ko indi ci néeg bi mu ne delloo ji.
Waaw.
Bale duus bu ñuy dem jàkk bala fa. Fu ñu jëmee ci fu ñu war a jëm yow doo ca dem. Loolooy baleeg duus.
Waaw, bale duus, waaw. Bale duus
Gis nga nag geneen bale gi bale néeg bi nag, léeg-léeg ñu yóbbu ko ci jàkka ja, léeg-léeg ñu yóbbu ko ca saal ba. Loolooy baleeg duus. Léegi nag boo déggee ma waxee ko noonu mooy daa am ñoo xam ne bu ñuy ànd ak nit, saa bu nit ki bëggee def lu bon yow lay xalaat. Kaay saagaal ma.
Musiba la.
Dañ maa commentaire saaga ma, dem téléphonel ma kii, daggal ma ko saagaw ndey karal niw dumaal ma ko. Dégg nga, saa booy def lu bon yow la ñuy xalaat.
Kon ñooñu bale duus lañ.
Baleeg duus nga, ndax saa bu paree ci lu bon loolu xalaatatu la.
Ay bale duus bari nañ de.
Te gis nga am na ñoo xam ne fii ne bu la sëñ Muntaxaa gane si woon, ku leen wommat di leen indaale nga ne ko lu tax mu fii ñëw. Tooñ nga ma, lu tax nga fi indi sa waay. Kooku kon bale duus nga ko jàppe.
Bale duus la, waaw.
Loolu nag moo am Sénégal gi. Am na ñoo xam ne gis naa ñuy wëral naan dañuy dóoral Seck, Wally Seck ay dóor. Te bu Wally jëmoon ci président Macky Sall du leen yóbbaale. Ñooñu ñu ngi bëgg a jàpp seen bopp baleeg duus. Am na ñoo xam ne bu Ama Baldé jógee ñooy jël paaka yi di jamaate. Te bu Ama Baldé dem CNG di fayee ko ci du la xalaat. Baleeg duus. Am na ñoo xam ne président Macky Sall foo dégg saagaw ndey ñoo ko saagaal, te buy dem Touba du leen yóbbu. Ñooñu balee duus Nit nag du jàppe boppam baleeg duus.
Bale duus.
Wasalaam.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Bara, macha allah. Gis ngeen ne sunu plateau bi ni mu xumbee, waa Walfadjri ñooy amal li nga xam ne mooy safar. Lii nag nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Voilà, Cheikh Bara, ñu ñëw nag ci dernier point bi, mooy soxna si ñu jekki-jekki rek mu ne lay ca kaw. Jaaxal ñëpp.
Waaw, loolu de.
Lay googu nag nga xam ne moom la ne lay foofu.
Loolu nag Su ma ci mënoon a bañ a wax.
jëkkëram nag génn na wax. Waaw. Ah, parce que am na tamit ku non, mais il faut nga wax parce que am na ku yoroon kii di upp naan.
Moo ma gën a Waaye tolluwaayu wax ji. Waaw, tolluwaayu wax ji.
Waaw.
Moo tax il faut ñu wax ci, waaye dafa am lu ñuy wax divertissement.
Divertissement, lu tax nga ne divertissement?
Divertissement mooy fekk nit ñi, xam nga dañuy xëy benn bis.
Ñu ne Léopold Ngom.
Waaw.
Macky Sall jaay na ko 8000 mètres carrés ci université bi, nga xam dañoo sàcc suuf si bëgg ko koo jaay. Dañoo teel a yuuxu rek moo tax ñu ne bàyyi nañ ko. Ñu xëy ñu ne am na ndaw su dee ca hôpitalu Kédougou ba. Ñu xëy ñu ne inondation am na, ñeent dee nañ. Xam nga ñetti information am na.
Waaw.
Ñu ne am na benn maire bu càng ci fenêtre.
Waaw.
Xam nga kon muy ñeenti information. Ñett yi moom benn baaxut ci état bi. Muy ki dee ca Kédougou. Suuf siñ jël di ko jaay suufu université bi.
Waaw.
Mbënd mi.
Waaw.
Léegi maire bi ci kaw fenêtre bi moo ci arrangé état. Média yi nga xam ne dañuy jàppale état ñoo koy jël di tawi.
Def focus ci maire.
Waa maire bi moom, waa maire bi moom, waaye moom Sa Ndiogou ku jëloon maire bi wan la ko nii ne la xoolal kii.
Waaw.
Daa càng fii. Boo ko xoolee kenn manipulé wu la. Di nga xam ne ci fenêtre bi la jaar.
Waaw. Ci fenêtre.
Waaw wow, booy xool fenêtre bi xool ko xam ne fi la jaar. Bi ci des mooy ndegam yéen da ngeen a bëgg ne maire bi daa naaw ba cëppeelu fa.
Déet, ñeen ñan?
Waaw, nit ñi laay wax, waxatuma ak yow. Ma ne nit ñi naan maire bi daa naaw ba cëppeelu fa.
Waaw.
Waaw, bu naawee ba cëppeelu fa kay.
Waaw.
Lu tax mu naawut ba continuer?
Waaw.
Ku naaw ba wàcc foofu kay war naa mën a naaw dem nag. Lu fa sapeur di wut.
Waaw, sapeur.
Dégg nga fi mu jaar ba génn, fu mu jaar ba génn?
Waaw.
Ci fenêtre bi.
Waaw.
Waaw, lu tax fa nga jaar ba génn mënoo faa jaar ba dugg fa? Fi nga jaar ba dugg ci néeg bi kay fi ngay jaar ba génnaat fi. Bi muy ñëw ci fenêtre bi la jaar. Xam naa dafa taw muy seelu ci xelum xel mu neexut dem ba cëppeelu foofu. Borom néeg bi ñëw ne tëll néeg bi tëj, xamul ne am na lu cëppeelu ci suuf. Mais dama lay wax ne Sénégal nga Sénégal, non, dama lay wax Sénégal dafa Sénégal man dama wallaay dama
Buy taw buy seelu léegi nan la bëree jóge ci néeg.
Borom xel mu neexut.
Seelu ci
Fan yooyu da doon taw, dama lay wax Sa Ndiogou, fan yooyu da doon taw.
Waaw.
Dof yi nekk ci mbedd mi dëkk fi, na ma Yàlla baal baat bi.
Waaw.
Ñëpp am na ñu dem ci ron mbaar yi, ñii dem ci ron fee, ñii dem ci ron fee.
Waaw.
Kenn ku ne wut foo làqu.
Waaw.
Amul kenn koo xam ne nii da ngaa nekk dëkk ci mbedd mi te wuti woo foo làqu. Moom bu fekkee ci koñ boobu la ko Yàlla xiiroon, buy taw mën naa dugg foofu pour seelu. Seelu nag mën naa dem ba jur loolu lépp. Mooy xel mee neexut. Waaye lu wóor mooy mètre yi diggante mètre escalier bi ak fi mu taxawoon.
Waaw.
Loolu moom gone gu ndaw sax bu yootoo jot kon fa la jaar. Dégg nga?
Falaaw.
Léegi nag ma jeexale ko sénégalais yi.
Waaw.
Dëkk boo mën a dem ci àdduna bi, ñi neex ñi yeewu ñooy nax nit ña.
Ñi yeewu.
Waaye Sénégal nag ñi yeewut ñooy jàpp nit ñi di leen nax. Man nit ñi kon lu leen dal laa xamul.
Ñi yeewut ñooy nax.
Ñi fii ñi yeewut ñooy naxaate. Yow Ba waa ji daa teg fin fourne bi rek di manipuler waale nit ñi naan am na lu ma xalaat de.
Waaw.
Waaw, bu mu affaire bi bu saxaaree sénégalais yëpp jëm ci loolu. Yow maire boo xam ne boo ko xoolee naturellement xam ne wérul.
Waaw.
Minute yi mu def ci kaw kii bi, maa ngi wax sax sapeur yi ni ñu ñàkkee matériel, amuñuy Non, amuñu baal ma ñëw rek, amuñuy lengee, amuñuy lengee, amuñu dara.
Ñoo am na ñoo xam ne nee nañ bi mu nekkee ci kaw mag la woon, waaye bi mu wàccee xale la.
Biñ ñëwee foofu ñu doon yóotu di ko xëcc, mënoon naa rëcc daanuwaat, te bu daanu woon day faatu.
Waaw.
Donc kon sapeur yi amuñu matériel. Biñ ñëwee temps ba mu fa def, so coono bi mu am, biñ ko génnee amuñu xelum sax teg ko ci néeg mu toog lu mat 5 minutes noppali ko, lekk, dallu, ñu jéem koo protéger, waaye génnee ko yor seeni téléphone tiim ko naan yow foo jóge, yow nangam, di ko maltraité.
Amuñu matériel, waaw.
Tam nekk koo xam ne beneen pays bu mu mënoon a doon wala beneen kii bu mu mën a doon, bu ñu ko gisee am na leneen lu ñu mënoon a xalaat ci moom ci tolluwaay bi ak dansé bi mu nekkoon war a dee yërmande.
Waaw, dañ leen a influencé, sapeur yi dañ leen a influencé,
Ketal ko, jéem koo wëral ay mbokkam yóbbu ko. Waaye naan la kii ab dëmm la.
Waaw.
Dëmm dama leen di wax ngeen noppalu ciy dëmm.
Waaw.
Fii kenn ku ne sa baay da daan wax dëmm ba dee.
Waaw.
Musulu ko wan. Sa ndey di ko wax ba dee, ba nga juddoo ba sab sikkin ne nii kenn musu fee gisub dëmm. Nan ñu dimbali. Dëmm bu amee mooy ñi nga xam ne dañuy nal alalu askan wi di ko lekk, di jaay say suuf, boo woppee ñu dee.
Waaw. Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Loolu mooy lekk nit daal, mooy lekk alalam. Waaye nit kuy lekk nit amut, fas wuy lekk fas amut, xar muy lekk xar amut, bëy wuy lekk bëy amut.
Amut.
Xaj sax bu moroomam xajam dee du ko lekk. Arrêté leen yooyu.
Waaw.
Dégg nga? Sénégal nag moom sëñ bi, dëkk bi ci boppam la ñu war a jàngalewaat. Suñu waxantee dëgg.
Jërëjëf.
Nit ñi seenu ñàkk a yeewu fi mu toll dafa ëpp.
Waaw.
Te nag ñàkk a yeewu gi ma jeexale ko foofu ci diine.
Ça va, temps bi jeex na.
Ci diine. Yeewuwuñ.
Diine.
Gis nga fii ne suñ moroomu yaay yëpp kenn ku ci mën a lalu si jaada.
Yow. Waaw.
Liqaam. Liqaam gu jub.
Amul.
Julli julli gu jub. Sëlmal sëlmal gu jub, dem ca kii ba jàpp-jàpp mu baax mu dara sikkut. Daanaka amut fii. Maire bu mën a julli daanaka amut ci réew mi.
Ah bon?
Néew na fi.
Maire bu mën a julli.
Waaw, amu fi.
Ça va, bàyyi li nga wax. Maire yaa ngi
Li ma la wax seet, demal rek xool maire yi. Fii maire yi daanaka dañuy lijjanti rek. Boo jëlee Non, dëgg laa la wax, dëgg laa wax.
Maire yi danañ la bere de. Gën a maire dañ koy Waaw.
Loolu lu wér la. Boo jëlee paa yi.
Waaw.
Fii dëkk bi li fi tardé lépp paayee.
Paay.
Barke Yàlla. Non, dëgg laa Xam nga lu tax?
Lu tax nga ne paay? Waaw. Waaw.
Sénégal buñ ne laa may sa kilifa, xam nga buñ ne laa yaay kilifa gi, xam nga lu ñu jàpp. Takk weer yu ngan toog def nii.
Waaw. Waaw.
Lu nit ñi bëgg a def nga ne du ngeen ko def parce que maay kilifa gi. Waaw. Da ngay bëgg a jënd oto, waaw maay sa kilifa, waaw boo doo ko jënd. Da ngay jënd terrain, déet maay sa kilifa, doo jënd. Maa ngi dem Dakar, maay sa kilifa. Demoo. Dégg nga, damaa am ku ma nopp, maay sa kilifa, waaw doo ko takk. Pour ñoom kilifteef mooy tere. Doo dégg mukk sa kilifa fëgg la ne la koŋ-koŋ, nga ne waaw, mu ne la ah man de jàpp naa ne boo demoon ci banque bi lépp jéem a dem def nii def nii, am na réussite bu ñuy xaar, wala am na test football yu am, demal def test, wala dina jéem a wutal ay solution yoo jaar ba génn ci. Daanaka Sénégal loolu amul. Bar saa bu la sa kilifa rek xamal ne tere la la bëgg a def.
Wax na dëgg de.
Loolu mooy
Bàyyi waxat
loolu mooy problème mu réew mi. Léegi
Du ko fi defee, du ko fi defee rek.
Réew mi
Du ko fi defee rek lañ def. Du fi amee. Li nga wax dëgg la, bu arrêté téléphone bi yow.
Waaw.
C'est vrai.
Léegi nag loolu mooy problème bi. Sénégal ci boppam ñàkk a yeewu gi fi mu ci toll dafa ëpp.
C'est vrai. C'est vrai.
Voilà.
C'est vrai, c'est vrai, doy na temps bi lekk.
Dégg nga? Waaye daal maire boobu moom fi may jeexal daal maire mooy maire bi képp ku ko jàppee dëmm fa ñuy faje maire bi buñ paree baye boobu boole la ca, ndax yéen ñaar soreewu neen lu leen dal.
Waaw. Non non non. Waaw. Waaw. Waay waay, jërëjëf.
Daa dof nga dof rek.
Waaw, Cheikh Bara jox.
Maa ngi jégalu nag mbokki maire bi baat bi may wax noonu.
Waaw. Waaw, jéggi ñëwal programme bi rapidement, temps bi jeex na.
Waaw, programme bi mooy kon màggalu Tuubaa gi bëgg bari na ñoo xam ne dañuy bëgg a ñëw foofu may dal ak fi ñu defee ay waxtaan ak yooyu.
Waaw. Wóor na Yàlla. Wax na dëgg. Waaw.
Ñu ngi Daaru Xuddoos, station Daaru Xuddoos, boo fa taxawee nga laajte kër Cheikh Baara Ndiaye danañ la ko wan.
Daaru Xuddoos. Waaw. Incha allah.
Station Daaru Xuddoos foofu la waa kër Sëñ Daaru yëpp dëkk. Koo laaj kër Sëñ Baara rek dana la ko wan.
Incha allah.
Station Daaru Xuddoos ci Touba soriwul, ci wetu jumaa ji la, mën nañ koo dox.
Waaw waaw. Jërëjëf.
Di invité ñëpp nag.
Waaw.
Waaw, parce que màggalu Touba moom Sëñ Touba moo woote, ñëppay dem. Sama benn ustaas dana ma naa ko fi bàyyil xaalis, fii la bëgg a màggale.
Waaw.
Ma ne ko noos ci boppam mooy màggale noos.
Waaw.
Waaw, fii moom boo bëggee ceeb bu neex dem na Touba, caa lépp dem Touba.
Waaw. Waaw, lépp dem na Tuubaa, macha allah.
Waaw, kon nag noonu la, maa ngi woo ñëpp di wax suba ñu ngi Asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall.
Jërëjëf. Waaw. Madiaye Sall, waaw.
Fa la ñuy faje lépp lu waay bëgg a faju ak sangatu.
Waaw.
Hémorroïde, siti yooyu noonu képp ku ko bëgg am na Touba kër sëñ Bass Abdou Khadir ci wetu Gédé.
Waaw. Macha allah. Jërëjëf.
Bu dee Mbuur ci Osan Mbuur ba boo fa taxawee rek boo wootee danañ la jël si. Bu dee fii Asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall, altine mooy bis bi ñuy faj rab yi.
Incha allah. Waaw.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Voilà. Di leen fàttali le numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye Sadio faj ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Jërëjëf kilifa gi. Moo tax kii biñ ko ne ko yaay kilifa tere rek lay def. Billaay loolu li nga wax gis na ci boppam. Waaw, commentaire moom fii moom may gérer. Billaay benn la. Tëjal baaba tëj. Fii moom may gérer.
Nii ni may def ak moom ak li ngay expliqué, xam nga du benn.
Benn la.
Benn la, lépp ngay aaye.
Waaw.
Waaw, ba tey maa aaye.
Tëjal mbaama tëj.
Yaa ngi lekk 4 minutes.
Waaw.
Ah, naan ma tëjal yéen ñaar la, yéen a ko bokk, waaw.
Cheikh Bara moo lekk 4 minutes billaay.
Ñooñu la ñuy toogee.
No jaala yi jaala yi.
Troisième mandat moom waratu leen fee xeex ndax da ngeen def troisième mandat.
Ay ca ñi Waaw, ba tey baax na.
Aywa.